Bismillah, barke borom Tuubaa. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñoo ngi tiim tey ak diiwaanu aljannatul ajila, muy diiwaan bi nga xam ne Sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim moo ko bind, dajale ci xasida xuraani yi. Xasida gii ma leen andil nag mooy xasida gi sëriñ bi tënkee kun fayakun. Xasida gi boo seetloo xuraane yi nga xam ne baaxoo woon nañ leen a gis wala diiwaan ya jiitu woon, tarjumaan ju mujj ji ci Sëriñ Alaaji bind dañ ko daa dog, mooy tarjumaan mbind mu sew moom moo tàmbalee ulaayika lam yakunu mu'jizina fil ardi wa ma kaana lahum ba ci subhaana rabbika gi fam yam. Tarjumaan jooju ci xasida gi la bokk. Kon képp koo xam ne am na ab diiwaan ci diiwaanu xuraane yi ya jiitu, buñ ci dog tarjumaan jooju, na ko ca daal di bind, xam ne ci xasida gi la bokk. Diiwaan yu njëkk yi dañ ko daawut indi, waaye Sëriñ Alaaji indi na ko ci diiwaan bi. Ku ko bëgg a gis mën na ko seet ci page 382, mu fexe ko toppaat bindaat ci tarjumaan jooju, xam ne ci xasida gi la bokk. Noonu la ko sëriñ bi bindee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, kon ñu ngi tiim diiwaanu aljannatul ajila bi nga xam ne sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim moo ko bind, dajale ci xasiday xuraane yi. Xasida gi ma tiim nag, sëriñ bi mi ngi ko tënkee wa yaxluqu maa laa taalamuun. Boo gisee tarjumaan ju sew jooju ñu ci bind, diiwaanu xuraane yi nga xam ne moom lañ baaxoo woon a gis dan daa dog tarjumaan jooju, te tarjumaan ji ci xasida gi la bokk. Mooy mbind mu sew moom moo tàmbale bismillahi rahmaani rahim wa mimma manna allahu tabaraka wa taala ala hada al muwallaf bihi ba ci maa laa yazharu wa min azahirati xawluhu, wax ji ba wax ji yam foofu. Loolu ci xasida gi la bokk. Kon képp koo xam ne amoon na xuraaniya wala mu di ko bindaat wala mu amoon ko, na ci def tarjumaan jooju, xam ne ci xasida gi la bokk. Dañ koo dog waaye ci la bokk. Sëriñ Alaaji indi na ko ci diiwaanu Jannatul Ajila bi. Ku ko bëgg a gis nag mën na ko fekk page 358 ci téere bi. Xasida gi sëriñ bi mi ngi ko tënkee wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Ñu ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit mbokki taalibe yi, kon ñoo ngi tiim diiwaanu aljannatul ajila bi nga xam ne sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim moo ko bind, dajale ci xasiday xuraane yi. Xasida gi nag xasida qul a'uuzu bi rabbil falax la, mooy suratul falax ak xasida qul a'uuzu bi rabbin naas. Jamono dafa mel ne jamono yi am na nusxa yuñ ci daa gis ñu ko daa tasaare, waaye nusxa yooyu ban ko xoolee dafa mel ne mbind ma dafa xaw a tooy. Maa ngi jégalu ci baat bi, dafa mel ne dafa desee wér, waaye wérluwaat nañ ko ba toppaat ko, lu ci bari luñ ca waroon a defaraat mu doon yàqu mbindkat yooyu yëpp defaraat nañ ko. Kon képp koo xam ne soxla na falaxi bu wér boo xam ne toppaat nañ ko, defaraat yañ ca war a defaraat yëpp, te nga xam ne ko doon sotti moo ko yàq, dana ko fekk ci diiwaanu Sëriñ Alaaji bi mu tudde diiwaanu Jannatul Ajila, page 610. Xasida ak falaxi ngi nii. Kon képp ku amoon falaxi bi rek mën na koo toppaat fii ci diwaan bi, mën na ko cee toppaat, xam ne wéralal nañ ko ba mu wér. Képp kuy bindaat it mën na koo xoolaat fii, xam ne bii wérlu nañ ko ba mu wér. Qul a'uuzu bi rabbin naas mi ngi noonu, moo nekk noonu. Day mel ni mbind mi ñu si jotoon a gis nag moom dafa tooy lool. Waaw, yaakaar naa ñu bari sax maanaam jot nañ si falaxi bi, ñu bari jot nañ si naas bi, ñu bari jot nañ si, waaye day mel ne yooya nusxa ya dafa desee wér. Comme ku mën a am nusxa bi wala nga sottiwaat ko, sotti ko ci bii mooy gën a wér. Ñoo ngi jégluwaat bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñoo ngi tiim diiwaanu aljannatul aajila bi nga xam ne sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim moo ko bind, dajale ci xasida xuraan yi. Xasida gi nag mooy genn la ci xasida yi sëriñ bi tënke iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Bari na ay xasida lool, waaye lii benn la si, mooy gii tàmbale ila siwaay wajjaha rahmaanu kulla aduwin jaa anil amaanu. Buñ seetloo xuraan yi nga xam ne baaxoo nañ leen a gis, dañuy indi tënk bi rek, dañuy indi iyyaaka na'budu rek yamale ko foofu, nga xam ne xasida gi dañ ko daa yemale fii, waaye xasida gi yemul foofu. Wahabalil wahabu bi maalam yusbaxi, loolu ci la bokk, nga xam ne sëriñ bi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin la tënk xasida gi. Kon képp koo xam ne am na xuraan ya boo xam ne xasida gi fii la ko yemale, na ca daal di dolliwaat lii ci Sëriñ Alaaji dolli lii nii, lii ci la bokk, xasida gi fii la yem. Kon nañ xam ne loolu lépp ci la bokk. Képp koo xam ne mas naa gis xasida gi ci benn diwaan, ñu teqale ko fa ci diwaan yi nga xam ne moo jiitu woon, na ko daal di taqale, xam ne xasida gi génn xasida la, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin la ko sëriñ bi tënkee. Ku ko bëgg a gis nag, page baa ngi noonu, page 25 la nekk ci diwaanu Jannatul Ajila. Ñoo ngi jégluwaat bu baax. Bismillah, barke borom Tuubaa. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñu bëggoon leen a indil ay leeral rek ci xasida gi nga xam ne mooy waxad aflaxal yawma man istaala wa ma indallaahi baaxin. Xasida gi Sëñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim indi na ko ci diiwaanu aljannatul aajila, mooy diiwaan bi mu dajale xasida yi xuraane yi. Léegi xuraane yi nga xam ne daan nañ leen gis nag, xuraane yi jiitu woon yi nga xam ne moom lañ baaxu woon a gis, xasida gi dañ ko daan teqale, dan daa def waxad aflaxal yawma man istaala ak xasida, dafa ma indallaahi baaxin ak xasida, fekk ne du ñaari xasida, benn xasida la. Kon képp koo xam ne rek fas yéene naa bindaat alxuraan wala mu mës koo bind wala mu am xuraan ya, na toppaat xasida gi. Bu leen gisee ñu teqale ko, mu fexe koo taqale, xam ne ñaari du ñaari xasida, génn xasida la, ñoo ànd. Mi ngi nii, ñoo ànd, wax ji jenn wax la. Waaw, te it am na lu ci feeñ luñ yàgg seetlu ci mbindum sëñ bi. Ñaari xasida yi nga xam ne xasida yi gannaaw géej la yi ci ëpp, wala xasida ak 12 sax yu ci bari ci lay feeñee. Bu nee waxabali ci misaal, bayit wu njëkk wi xab wu ca mujj baat bam jeexee, li ci ëpp xasida gi bayit wa ca mujj moom it baat boobu la koy jeexale. Boo gisee fii bayit wu njëkk bi dane wahabalillaahu lisaanal arabi wali bihi xat xaada xayral xurabi, xurabi la jeexee xab bu njëkk wow. Nga gis fii mu ne xaadal yallaahu lisaanal arabi wali bihi xat xaada xayral xurabi. Lii ñaare day feeñ, day faral di feeñ ci xasida yi gannaaw géej gi lu ci ëpp. Kon képp koo xam ne yoroon na xuraan ya rek, na xam ne bu dee cay jiitu la ko sotte woon, xasida gi dañ ko faa teqale, waaye nii lañ ko war di bindee: waxad aflaha al yawma man istaala wa ma indallahi baaqin. Muy xasida gi lëmm di benn xasida. Ñoo ngi jégaluwaat bu baax.